Yaakaar naa su amoon Yàlla du ko fàtte. Ak ni mu rëyee ak niñ koy jàngalee nit ñi, su amoon Yàlla du ko fàtte. Su amoon Yàlla du ko bañ a mentionné. Parce que dafa bokk ci li gën a rëy lu ñuy jàngal jullit bi.
Muy mbugalu bàmmeel.
Alors dafa bokk ci li ñuy gën a tiitalee jullit bi, maanaam yow sa dund gi, sama dund gi, dund ma Sàmba, dund ma Demba, lépp dañ koo tënk ci mbugalu bàmmeel. Loo def suba ngoon.
Moo ma tax a bàyyi, damay dem Pape Diouf ñëw ñu ne ma xaraam safara.
Maanaam boo dee ñu ne la safara si ci bàmmeel bi lay commencé.
Waaw. Mala yi xottee ko yooyu.
Léegi. Xaaral ma indi la concept bi de façon générale, ma defal la benn résumé ci lan la ñuy wax ci mbugalu bàmmeel. Dañ lay wax ne nit ki su deewee, malaayka yi suñ ko dugalee ci bàmmeel bi, li ma lay wax nii nag résumé la, maanaam synthèse la de beaucoup de hadith ak ay waxu borom xam-xam, mais dama la koy jox ci quelques minutes. Dañ lay wax ne nit ki su deewee, malaayka yi suñ ko dugalee ci bàmmeel bi, dañ ko, wala nit ñi suñ ko dugalee ci bàmmeelam bi, malaayka yi dañ koy delloo si waatal roxom bi mu nekk di dund. Et moom sax dafay dégg seen tepp teppi tànk yi, maanaam seen dox, seen yëngatu yi, mu ngi koy dégg bu ñuy dem. Léegi malaayka yi suñ ñëwee dañ koy yee ne ko: kan mooy sa borom? Mu tontu wala mu faussé. Kan mooy sa yonent? Mu tontu wala mu faussé. Lan mooy sa téere? Mu tontu wala mu faussé. Lan mooy sa xibla? Mu tontu wala mu faussé. Et puis bu réussir examen boobu, ñu daal di ko indil jëfam yu rafet, mu meloo benn meloo jëmm ju rafet, mu ñëw toog di ko wéttali ba bis penc. Bu fekkee échoué na ci examen boobu, malaayka yi dañ koy dóor benn marto boo xamante ne marto bi ñu ngi ko jëlee safara, te moo gën a diis mboolem bombe atomique yoo gis nii nag, ay Mégatonne safara lañ koy dóor.
Wallaay.
Bu ñu ko dóoree, ñu ne dafay dugg ba ci suufu juróom-ñaar, génnaat, ñu dóoraat mu duggaat ba ci suufu juróom-ñaar, génnaat, ñu dóoraat mu dugg ba ci suufu juróom-ñaar, deewaat, génnaat. Léegi nag bu paree, ñu doog koo indil jëfam yu ñaaw yi mu doon def ci kaw suuf, mu meloo melokaanu jëmm ju ñaaw gu am xet gu ñaaw, mu ñëw toog di ko wéttali ba bis penc. Cheikh Ahmed, première question, te bëgg naa nga tontu ma ci.
Waaw.
Bàmmeel bi ñuy suul nit ñi, bu xóotee ba xóot, 2 mètres wala 1 mètre 50 wala 3 mètres lay doon. Am na ay underground yu ñuy tabax, bunker atomique yi nga xamante ne président yeeg naan tey dañ koy am. Hassan Nasrallah rek biñ koy rey, bunker bi mu nekkoon 30 mètres la sous terre. Actuellement Iran seen missile yi am na bunker kii souterrain yoo xamante ne 500 mètres la sous terre, moo gën a xóot bàmmeel yi kon. Donc bu doon bàmmeel yi mooy àllaaxira wala bàmmeel yi mooy barsàq, kon bunker yooyu moom weesu nañ barsàq. Ñaata bàmmeel ñoom ñooy sulleeku? Moo xam ay mbër ñoo dem pour suul fa gàllaaj, moo xam bàmmeel bi dafa màbb, moo xam taw bi moo ko kii. Ndax mës nga gis, Cheikh Ahmed, benn bàmmeel bu sulleeku nga gis néew ba fa tëddoon changé tëddaay wala mu changé toogaay? Su dee am na, wax ma.
Non, amut.
Amul benn bàmmeel.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi ci kippaango gi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko, ñu dellusiwaat ak yéen ci jotaay yi ñu amal ci bis bi ni mel, muy leeral bépp lënt-lënt wala dajji bépp bidaa ak xuraafaat wala loo xamante ni sax mën na yegg ci kéefër, wal iyaadu billah. Kon vidéo bi ngeen fi gis, kii di ci wax ñu koy tuddee Baye Niass wala ñu koy tuddee Boy Awsa, nga xamante ni bokk na say ñi gën a noonoo lislaam, donte day wane ni moom ci lislaam ci lay dox ak di ko jàngale, waaye ku gis doxalinam ak waxinam ak definam nga xamante ne loolu wuute na lool. Rawatina kii mu toogal ci vidéo bi ñu koy wax Ahmed Cissé, nga xamante ne bokk na tamit ci ñi gën a sànku ci jaamu Yàlla yi. Maanaam ñii, wax dëgg Yàlla, bu dul woon sax ngir leeral, daanaka seen vidéo sax maanaam amul benn njariñ nga koy déglu, parce que bu la réeralul du la dool li nga xamante ne mooy lan, du amul lenn lum lay dolli loo xamante ne njariñ la. Moo tax ndeysaan boo gisee ci vidéo bi, boo ko dégloo, nga dégg ñu ci wax waxu kéefër. Moom Ahmed Cissé mi, dégg nga sax ci biir vidéo bi mu naan: "Man de alxuraan ji dafa ñëw rek, man gëmatuma sax alxuraan." Subhanallah. Kon ñii la chaque ni ay wootekatu dalaal lañ, ay wootekat lañ ñoo xam ne ñoo jëm di woote ci kéefër, wal iyaadu billah. Li njëkk nag mooy li nga xamante moom la ñuy weddi mooy mbugalu bàmmeel. Li njëkk mooy faaw ñu xam ne ñii nii maam ñoom dañoo jaar nii, l'islam jaar na le. Lu tax? Parce que nan nga mën a bëgg a waxee ci diine Yàlla subhaanahu wa taala te waxu yonent bi moom sa yoon nekku ci? Maam ñii wax dëgg Yàlla dañoo nuroo ñi nga xamante ne ñoom ñooy woowee seen bopp alquraaniyun wala ñu tuddee seen bopp alquraaniyun, ñoo xamante ne ñoom dañ naan ci alquran dong la ñuy yem, te effectivement ñii noonu lañ mel. Mais kii nga xamante mooy Boy Awsa, ñu koy wax Baye Niass, kii moom moo gën a yées sax ñooñu. Kii rafidi la, chi'i la, lépp la, suufi la, lu ne la, lu ne la boole. Waaw, lenn rek moo ko ñor, mooy fexe ba indil li nga xamante ni mooy ay lënt-lënt ci pas-pas ahlu sunna wal jamaa, te tuuti na ci lool. Waaw, moo tax moom ak réeram moom foo ko natt weesu na ko. Moo tax lii nga xamante ne mbokk yi mooy mbugul bàmmeel, wax dëgg Yàlla ñi koy weddi wala ku koy weddi du génn ñett yi. Benn mu nekk koo xamante ni dafa dof, xel mi neexul. Te ñi toog fii di wax, wax dëgg Yàlla boo déggee ni ñuy développé nga xam ne nit ñi wax dëgg Yàlla seen xel yi antu ñoom, kooku benn la. Ñaareel mu nekk ñoo xam dañoo réer, ajhal min ximaari ahli, réer ba gën a réer li nga xamante ne mooy mbaam sëf. Te am na ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla ñu ngi dund ci kaw suuf nekk ay nit, waaye bàyyi may ñoo leen gën. Loolu Yàlla ko wax, in hum illa kal an'am bal hum adall, in hum illa kal an'am. Kon am na ñoo xamante ni dañoo mel ni ay bàyyi ma, bal sax bàyyi ma leen ñoo leen gën, bàyyi may ñoo leen gën, ndax bàyyi may wax dëgg amuñu xel, mais ñii dañu jël seen xel yi sànni ko seen ginnaaw. Waaw, kon wax dëgg Yàlla ñu sànq lañ. Wala kenn ci ñetti ñooñu mooy nga xamante ni yéefar la, zindiq, waaw, mooy mulhid, ñoom ñooy weddi li nga xam mooy mbugal bàmmeel, nga xamante ni seen cosaan daanaka jël nañ ci lenn ci al mu'tazila wala ñenn ci al mutaaxiru al mu'tazila, mooy kuréel gu sàngoo nga xamante ni bokk na ci seeni mbir mooy weddi li nga xamante ni mooy mbugal bàmmeel. Teguñu ko fenn nag lu dul ci seen xel. Même exemple yi nga xam boo gisee ñu koy joxe nga xamante ni ñi wax dëgg Yàlla ñu yées lañ, lépp seen xel lañ ko teg. Parce que lu tax fa ñu juumee mooy comparaison am, ñii duñ dara, dañuy toppandoo rek, dégg ay nit wax bind seen téere rek ñëw liir lool rek, parce que nit kenn saa day bëgg lu bees. Moo tax bu ñu liiree dara rek mu nekk lu bees ñoom day ñëw bëgg koo gaaw partager li nga xamante ni mooy nit ñi. Bu ko defee nit ñi di yéemu, fekk ñi wax dëgg Yàlla li ñuy wax ni ay waxu kasaw kasaw la, waxu tappale caaxaan la. Kon defuñu leen lu dul toppandoo ñi nga xamante ni dañoo jël seen xel bëgg koo jiital ci texte. Te mbokk yi dañoo war a xam ni aqida ahlu sunna wal jamaa dafa bokk ci doxalinu ahlu sunna wal jamaa, mooy Quraan ak sunna kenn ko dégg sa dégginu bopp. Ñii ndeysaan boo leen dégloo nga xam da nga leen di yërëm, maam fi ñuy toll ci réer yéeme na. Maam yow nan nga fi mën a bàyyi a'immatu sunna, bàyyi fi saxaaba yi ñoo xamante ni seen wax wax dëgg Yàlla duñ ci wax ne sax Abu Hurayra nee na, yonent bi nee na, doo ci dégg Abubakar Siddiq nee na, borom xam bi nee na, amul dara. Moom daal toog daal jël alxuraan di ko firil boppam, mais lii dafa yomb trop, subhanallah. Mais nag ñi nga xamante alhamdulilah Yàlla defe na leen tawfiq, ñoom duñu waru ci li nga xamante ne mooy mbir yu ni mel. Moo tax vidéo bi njëkk nañu ko yónnee sax avant hier, fekk ñu nekkoon ci occupation, ñun dinañ ci ñëw. Mais ñu mel ni daanaka wax dëgg Yàlla jëruñoo déglu, parce que duñu wax lenn loo xamante ne njariñ la. Kon seen xel lañ jël di ko jiital ci ay texte, koo xamante ne toog nga ci ay minutes yu bari di wax, mais li ngay wax yépp mooy lan? Tagg sa bopp ak man am na ay lijaasa yu bari ci xam-xam xadis, xamoo dara, xam ko ci xam-xam xadis, wax rek. Dooni Yàlla, dooni Yàlla nee na, yonent bi nee na, wala boo ko waxee tamit sa dégg-dégginu bopp nga koy lan, nga koy firee. Mais loolu mooy lan? Est-ce que kii moo gën a xam saxaaba yi? Est-ce que kii moo gën a xam ñi nga xam mooy taabiin? Est-ce que moo gën a xam a'immatu sunna, al a'immatu arbaa, Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad, Ibnu Taymiya, imam Ahmad ak wala Ibnu Qayyim, yeneen borom xam yi nga xamante Ibnu Jarir Tabari, al imam An-Nawawi, borom xam-xam ahlu sunna wal jamaa yi nga xam ñoom ñépp nettali nañ ni mbugalu bàmmeel lu sax la te mu sax ci alxuraan sunna, mais ñoom ñoo xamul dara. Kon li ñu bëgg wax mooy ñoom seen xel lañuy jiital ci texte yi, te ahlu sunna wal jamaa duñu dégg alxuraan ak sunna ci seen dégg-dégginu bopp. Lii ni ko nit ki xamee rek, ñii da nga leen di isolé, xam ne ñii dañoo sànku. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy ñii nii liñ fi wax yëpp indi fi benn xadis, te nan nga bëgg a waxee ci diine Yàlla ji te doo indi benn xadis? Kon ñii dañoo ñëw ngir xeex li nga xamante mooy xadis yonent bi, te waxoon nañ alquran yu ni li gën a wér mooy ay yéefar lañ, parce que képp ko weddi sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam kooku doo jullit. Bokk na ci loolu ku weddi mbugalu bàmmeel tamit lan yéefar nga, mbugalu bàmmeel ko weddi yéefar nga. Kon loolu faaw nit ñi xam ko. Moo tax muqaddimaat yi laltaay yi lu mënta woon ñàkk la pour ñu xam. Kon ñii ñu sànku lañ, ñu réer lañ, dañuy woote jëmale ci li nga xamante ne mooy kéefër. Parce que bu fekkee ne ñoom wax dëgg Yàlla njumte bi gën a garaaw mooy ñuy nattable seen xel ak li nga xamante ne mooy xayaatu barzaq. Mbokk yi wax dëgg Yàlla bu doon loolu kon dinañ weddi lu bari ci diine ji. Jëlal li ci gën a leer mooy yonent bi alayhi salaam bi mu rañaanee Subhaanalladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa. Yonent bi rañaane, mais lu ëpp ci rañaan gi sunna moo ko faram-fàcce. Léegi kon ñoom ndax dañuy wax ne gëm nañ cosaanu rañaan gi, waaye la ca aju ci ay faram-fàcce yonent bi nettali ko, xadis yonent bi nettali ko, kon loolu dara wéru ci, loolu rek moo mën a am. Bal jëlal li gën li bokk na ci loolu, yonent bi alayhi salaam bi nga xamante ne rañaan na, mais jullee na yonent yëpp, am yonent yëpp jiite na leen ñu julli. Waaw, jiite na leen julli comme yonent bi ko waxee, bi ma rañaane jiite naa yonent yi ñu julli ñoom ñëpp. Léegi loolu ñoom dañ koy weddi wala duñ ko weddi? Parce que loolu ñëwul ci li nga xamante ne mooy alquran ak yeneen yoo xamante ni moom bunt bi boo ko ubbee nekkul ci mbugalu bàmmeel rek, mais lu bari dañ ko weddi ci diine ji. Parce que mbirum kumpa loolu xel mënu koo lan, mënu koo daj, xel mënu koo daj. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon ñoom seeni xel la ñuy nattale ci mbugal bàmmeel. Moo tax exemple yi ñuy joxe tey buñ sullee bàmmeel bi, loolu nekkul moo ko njëkk a wax, ñu bari dañ koy wax ci ñi nga xamante al-mu'tazila wala ñuy am jeexit ci ñoom, naan buñ ubbee bàmmeel tey duñ fa fekk li nga xamante mooy néew, mën nañ ko fekk du def dara. Kon naka la ñuy waxee dañ koy mbugal, naka lay yuuxoo, bu doon yuuxu nit ñi dégg ko nangam ak nangam, ay waxu tappale yoo xamante ne Yonent bi sallam ci indi li nga xam mooy ahadis wax ko. Xekma bi tax li nga xam nañ ci ñëw, xekma bi nga xamante moo tax ñuy nëbb li nga xamante mooy mbugal bàmmeel ak yeneen ak yeneen yoo xam yu baree bari bari la. Kon ñoom seen xel rek lañ doyloo, naan yaa waylana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada Rahman, ni fekkoon yéefari dañ leen di mbugal, kon duñ dem ba dekki di wax loolu, parce que ñi ngi nekk ci mbugal taluñu ko. Ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla lu garaaw garaaw la. Yonent bi sallam nee na al anbiya ahyaa'un fi quburihim. Naam, nee na yonent yi ñi ngi dund ci seen biir bàmmeel. Am na benn mbokk bu ko mos a laaj naka la ñuy dundee, ñu ne ko lu Allah alam, Yàlla xam naka la ñuy dundee, mais dund boobu bokkut ak dund àdduna bi. Mais tey est-ce que nit ki mën na ñëw ne loolu du dëgg, dama koy wedd? Lu tax? Parce que ñoom foofu lekkuñu fa, naanuñu fa, mais nañuy dundee dund la boo xamante ne spécial la, Yàlla moo ko xam, mais dund barsax la. Kon dund barsax doo ko tëkkaleeg li nga xamante ne mooy dund àdduna bi. Kon ñoom foofu lañ juumee. Kon li ñu bëgg wax mooy ñii dañoo sànku di war ci ay sànku. Moo tax boo leen dégloo wax dëgg Yàlla da nga naan lii sax est-ce que jar na tontu, bu dul woon ñi nga xamante ni bëgg ngaa leeral. Incha Allah dinañ indi li nga xamante ne mooy lenn rek ci ay aayaar wala ahadis yoo xamante ne boroom xam-xam yi tegtalikoo nañ ci li nga xamante ne mooy mbugul bàmmeel lu sax la, ngir rek ngir gën a dëgëral li nga xamante ni mooy ñenn ñi nga xam dañuy xaw a sikk sàkk wala yu ni mel. Kon dañuy gis ni ahadis yi nga xam ne ñoo ñëw di wax ci wàllu li nga xamante ni mooy mbugul bàmmeel, wax dëgg Yàlla foo ko natt weesu na ko. Al ahadis mutawaatira la, mutawaatira ci Sahih Bukhari, Muslim. Moom tappalekat bi nga xamante ni waaju yées yi nga xamante ni chiites, rafida, suufi lépp la boole, moom bépp xeetu bon boole na ko, di réer li nga xamante mooy jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Kon nañu dellu ci li nga xamante ne mooy wax Yàlla ak borom xam nan lañ ko firee. Xanaa booy wax sax di nga ni exemple, maam yow booy wax di nga indi sa wax jéem ko dëgëral ci li nga xam mooy waxi borom xam-xam wala waxi saxaaba wala al ahadis yonent bi, mais jël ay aya di ko firee nu la neex rek, mais loolu dafa yomb. Yàlla mu ne moom si suuratu Tawba wa mimman xawlakum, instant bi kon pare nañ ci laltaay bi, ñu ngi ñëw ci ndëslaay yi nga xam ñooy wane ne mbugalu bàmmeel lu sax la. Indi tamit waxu boroom xam-xam yi. Wax dëgg Yàlla duñ fi bàyyi, wax dëgg Yàlla ku bëgg yiw, ku Yàlla defal tawfiix nga bëgg li nga xamante mooy yiw, bëgg Yàlla gërëm la, wax dëgg Yàlla doo fi wàcc génération saxaaba yi, wàcc fi génération taabiin, wàcc fi a'immatu arba, wàcc fi boroom xam-xam yépp ñëwoon ci koo xamante ne ku yées la, na da ngay déglu ay waxam ba mu lay indil ay sikk sàkk. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax, comme ni ma koy waxee saa su nekk rek, góorgóorlu suñu diine, di ko jàng, di ko xam, di peek li nga xamante mooy ndëslaay. Nañ jël yenn ci ay ayaat yooyu ci suur Tawba. Yàlla mu ne wa mimman xawlakum min al a'rabi munafiqun wa min ahli almadinati maradu ala an-nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn. Yàlla mu ne Yonent bi alayhi salaam am na ci pegg Madina ñoo xam ci waa Madina lañ bokk, ay naafiq lañ, xër ci nif naafiq lool nag. Yàlla mu ne Yonent bi xamoo leen, waaye ñun xam nañ leen. Maam Yàlla xamalu leen woon Yonent bi, dul dem ba xamal leen. Am na ab bés boo xam ne Yàlla ñëw na mu xamal Yonent yi naafiq yépp, ba mu wax ko Xudayfa ibn Yamaan, Yonent bi wax leen naafiq yi. Kon Yàlla waxoon na Yonent bi am na ay naafiq yoo xam ne ñu ngi woon Madina, xamoo leen, waaye ñun xam nañ leen te dinañ leen mbugal ñaari yoon, sanu'adhibu marratayn. Mbugal ñaari yoon boobu da ngay dem ci as-salaf nan lañ ko tekkee. Hasanul Basri ak Qataada, Ibnu Jarir, Ibnu Jurayj ak ñeneen borom xam nee nañ nu'adhibuhum marratayn boobu mooy mbugalu àdduna. Mbugalu àdduna mooy lan? Mooy Yàlla dina leen gàcceel fii ba ñëpp xam leen ci li nga xamante ne mooy mujj gu bon gi mu leen demee ak yu ci aju. Kon Ibnu Jarir génne ci tafsiram nee na ñaareelu mbugal mooy azabul qabr, mooy mbugal bàmmeel. Kon ab aaya alquran ñëw na, as-salafu saalih firee ko li nga xamante mooy mbugal bàmmeel. Ànd ak loolu lépp li gën a leer mooy ahadis yi ñëw, ahadis yonent bi. Mais ñi nii gëmuñu ahadis yonent bi. Ku gëmul hadis kooku bokkoo leen yoon, parce que yoonu l'islam fa nga jaar moom mu jaar yoonu kéefër.
Ibnu Jarir ba tey ci tafsiram muy leeral mu ñu li gën a not ci ñaari mbugal yooyu Yàlla wax sa nu'adhibu marratayni, ñoom naafiqi nañ leen mbugal ñaari yoon. Mu ne li gën a not ci ñaari mbugal yooyu, benn ci yooyu mooy mbugalu bàmmeel. Al aghlabu min ihda marratayn annaha fi al qabr. Lii dafa leer ci tafsir Ibnu Jarir Tabari. Kokon benn aaya la. Nga ñëwaat ci suuratu Ghafir, Yàlla aaya ba mooy bi gën a sax fés bi ñu ñëpp di tettali ko. Yàlla bi mu ne wa xaaqa bi aali Firawna suul adab, Yàlla mooy bi mu mbugalee labal waa Firawna ak ñoñam. Lu mu ci teg dafa ni annaaru yu'raduuna alayha ghuduwan wa ashiya, safara dañ koy gaar ci seen kaw suba ngoon, guddeeg bëccëg. Mu ne nag fan, mais naka lañ koy gaaree seen kaw? Déglu li ci Yàlla teg, mu ne wa yawma taqumu saatu, bu ñu demee ba bisum penc ñëw nag, adxilu ala Firawna ashadda al adab, ñu ni leen tabbal leen waa Firawna waa këram safara. Kon borom xam ne leeral ni annaaru yu'raduuna alayha, mbugal googu ñu leen di gaar kooku ci bàmmeel la. Te Qurtubi noonu la ko waxee, neen al jumhur, mbooloo borom xam-xam yépp nee nañ gaar boobu ñuy gaar mbugal ci Firawna ak ñooñam ci barzax la. Barzax mooy leen dox diggante àdduna ak alaxira. Mun noonu la ko borom xam-xam yi leeralee. Ibnu Kathir mu ni aaya bii nii aslun kabirun fi istidlal ahli sunna ala adabi albarzax fi alqubur. Mu ni aaya bi cosaan la bu rëy bu leer nañ ci waa ahlu sunna di ci tettalikoo ni mbugalu bàmmeel lu am la, mooy annaaru yu'raduuna alayha ghuduwan wa ashiya. Parce que Yàlla ci ginnaaw bi dafa ñëwaat ne wa yawma taqumu saa, dañ leen di gaar safara suba ngoon, waaye bu ñu demee ba bisum penc ñëw, kon foofu am na différence. Ak yeneen borom xam yoo xamante ni yu baree bari bari la, li nga xamante ne mooy dellu ci tafsir yoo dem noonu lañ koy firee. Kon li ñu bëgg a wax mooy ci alquran ci boppam am na ci loo xamante ni boroom xam-xam yi firee nañ ko li nga xamante ne mooy mbugalu bàmmeel. Xanaa boroom xam duñu dëppoo ci caaxaan. Al-imam Bukhari rahimahullah taala ba ci saxiixam dafa tuddee ab bunt boo xamante ni ci li muy wax mooy mbugalu bàmmeel. Kon xanaa Bukhari dafa juum, mais tettale ko ci ahadis yonent bi. Ñëwal ci xadisul Bara Ibnu Azib, yonent bi lu mu wax nee na jullit bu fekkee ni mooy Yàlla wax ji mu wax ni yuthabbitu allahu alladina amanu bil qawli thabiti fi lxayaat dunya wa fi l axira. Yàlla mooy dëgëral làmmiñu ñi nga xamante ni mooy dëgëral seen làmmiñ ci àdduna ak àllaaxira. Nan lañ ko firee fii ci àdduna? Mooy ñi nga xamante ni dañuy jaar ci bàmmeel, Yàlla mooy dëgëral seen làmmiñ ba laaj li leen di laaj. Yonent bi firi ko ci xadisu Bara Ibnu Azib, maam ci aaya bi la tettali ko, mu ni ida uqida al mu'minu fi qabrihi, jullit bu duggee ci bàmmeel bañ dañ koy toogloo, malaaka yi day ñëw Nakiir ak Munkar ñu toogloo ko ci bàmmeelam. Sahih Bukhari ak Muslim, xadis bi ci Bukhari ak Muslim, mais ñii gëmuñu ay xadis. Kon yonent bi leeral na ne jullit buñ ko suulee ci bàmmeel dañ koy toogal ñëw, malaaka yi toog laaj ko man rabbuka man nabiyuka ma diinuka, loolu dañ koy laaj. Yàlla mu ñu loolu, yonent bi ni loolu ñuy laaj nag, loolu ci lañ nam moom, ci lañ nam waxu Yàlla ji, ci lañ ci nam mooy lan? Mooy yuthabbitu allahu alladina amanu bil qawli thabiti fi lxayaat dunya. Kon yonent mu ni nazalat, xadis bi nazalat fi adabil qabr, kon dafa rot ci mbugalu bàmmeel. Xadis su yaa Aïcha boobu tamit mi ngi ci as-saxiix, Saxiix Buxaari Muslim. Nee na ñaari màgget dañoo ñëw, daxalat alay ajuzaan min ujuzil yahudi al madina, ñaari màgget dañoo ñëw dugg si di waxtaan ci li nga xam mooy mbugalu bàmmeel. Suñu Aïcha ma ni ma weddi leen, dëggaluma leen ba keroog ñuy génn. Bi ñu génnee yonent bi daal di ñëw. Fa qultu lahu ya rasulallah inna ajuzayni min ujuzi yahudi almadina daxalata alayya fa zaamata anna ahla alqubur yu'adhabun fi quburihim. Am na ñaar ñu fi ñëwoon, ñaari màgget yu jigéen, njortu ni li nga xamante ni mooy mbugalu bàmmeel lu am la. Yonent bi ni leen sadaqata, wax nañ dëgg de, innahum yu'adhabuna adaban tasma'uhu albahaim, dañ leen di mbugal goo xamante ni bàyyi ma yi dañ koy dégg. Mais xanaa loolu dafa leer. Ak yeneen xadis yoo xamante ni yu baree bari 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 la. Xadisu Asma bint Abi Bakar boobu tamit ñëw na ci li nga xamante ni mooy Sahih Bukhari, mu ni qaama rasulullahi alayhi salatu wasalaam xatiban, yonent bi am na ab bés dafa jóg di waaraate, nee na mu tudd li nga xamante mooy mbugalu bàmmeel. Falamma dakara dhalika mu ni dajja al muslimuna dajjatan, bi mu tuddee lool julli ñi daal di mam yuux ngir li nga xamante ne mooy waare boobu nga xamante ni waare bu yéeme la woon la. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xadis yu bari la. Bal jëlal ci xadisu Aïcha bi gën a siiw, ñëpp mokkal ko, xale yu ndaw sax mokkal nañ ko, képp kuy julli jullit mokkal nga ko. Tappalekat yi nag mënuñu koo mokkal. Xadisu Aïcha boo xam ne dafa siiw, ñëpp ko mokkal, mooy même bu ko mokkalu sax maanaam nit ki xam na ni yonent bi dafa digle woon ni bu ñu jullee Bay jeexal ba taaya mujj bi ñuy ñaan ñeenti Yàlla musal ci allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr. Foofu la njëkkee, Yàlla nga ñu musal ci mbugalu bàmmeel. Léegi su mbugalu bàmmeel am woon, kon yonent bi na ci muslu, musal ci fitnatul masih ad-dajjal, musal ci fitnatul mahya wal maat, allahumma inni a'udhu bika min al ma'tham wal maghram. Ñaan boo xamante ne xale yu ndaw yi sax duñ ko mokkal. Ci xadisu Aïcha mu ne yonent bi bokkoon na ci li muy ñaan buy julli, xadis min Sahih Bukhari Muslim, allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr, Yàlla nga ñu musal ci mbugalu bàmmeel. Kon bu fekkoon mbugalu bàmmeel xamul, wax dëgg Yàlla, kon yonent bi dina ci muslu ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne yu bari bari bari. A'immatu sunna ñëpp nga xamante ne loolu lañ wax. Al imaamu Nawawi lu mu wax, nee na xaasilu ahadith al baab istihbaabu taawud bayna at-tashahhud wa taslim min hadhihi al umur. Nee na xadis yi ñëw ci bunt bi, liñ ci mën a déggee rek mooy dañoo sopp nit ki di muslu ci mujjantalu taayam ci mbir yi nga xam ne yonent bi tudd na ko. Mu ñu loolu wa fihi ithbaat adhaabil qabr. Gis nga mi ngi ko wax ci bi muy shara Sahih Imam Muslim. Mu ñu loolu day tegtal ni kon mbugalu bàmmeel lu am la, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ahadis yu bare bari bari. Mbokk yi, man dama la indi rek yi nga xam ñoo nekk ci Sahih Bukhari Muslim. Bu ko defee nit ki mën naa bañ a wet naa noonu dafa ñëw ci beneen sunna, kitaabu sunna wala nangam, moo tax ma yem ci yooyu. Al imam Shafii lu mu waxoon, mu ni al imaanu bi adaabi al qabr wal imaanu bil xawd wa shafaa. Foofu tamit am na benn mbir bu fa nekk, mooy su fekkee da ngaa weddi mbugal bàmmeel, kon weddi lépp loo xamante ni yonent bi informé woon na ko bi mu demee ci rañaan gi, nga xamante ni ci ahadis la sax, mooy dex ga nga xam ne dinañ ci naan, ak ramm ga nga xamante ne tettal nettal na ko, ak masihu dajjal yépp nga xam dafa ñëw ci sunna, ak mbir yu baree baree bari ñëw ci sunna. Kon weddi lépp, bul weddi rek ci mbugal bàmmeel. Kon ñii dañuy tappaleeg caaxaan quoi, subhanallah. Ibnu Qutayba lu mu doon wax, inna ashaab al hadith kullahum mujmi'una ala al iman bi adab al qabr. Ñoom ñëpp dañoo gëm ni mbugal bàmmeel lu sax la, ndax ñoom sax ñu ko weddi, parce que ko weddi yéefar nga, mbugal bàmmeel ko weddi yéefar nga. Mais ñi toog seen xaw ma télévision lañ toog, xaw ma ci benn plateau, xaw ma seen benn plateforme TikTok di ay tappaleeg caaxaan yoo xamante ni subhanallah. Moo tax ñii déglu leen bokk na ci ñàkk tawfiq dëgg dëgg dëgg. Kon a'immatu sunna ak ñeneen ñu ñoom, jële Ibn Abdul Barr lu mu wax ci al istidkaar. Ibn Abdul Barr mu ni ahlu sunna wal jamaa musaddiquun bi fitnati al qabr wa adaabi al qabr li tawaafuri al axbaar. Ahlu sunna wal jamaa ñoom ñëpp dañoo gëm ni mbugalum bàmmeel lu am la, parce que li ci rot ci ay ahadis ñoo bari, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne boo ko lim fii doo fi jóge. Mais jëlal beneen mbir, mooy su fekkee dañoo weddi ñoom kon mbugal bàmmeel, nañ weddi li nga xamante ne mooy, nañ weddi li nga xamante ne mooy xéewalu bàmmeel. Waaw, kon wax dëgg Yàlla ñi ay tappaleeg ci xaan lañ nekk quoi. Te mbir li gën a yées mooy ñoom li nga xam ne la ñu tettal ko ci wàllu xel. Léegi ma jox la exemple bu gën a leer. Nit ki tey day nelaw, wala ñaari nit sax mën nañu nelaw, kenn ki di gént nekk ci ay jafe-jafe, mën na gént sax def accident ba dee am nangam naam, te pourtant yow mi nga xamante ni yaa dend ak moom nelaw xamoo ci dara. Est-ce que loolu tax nga weddi ko ni ko loolu amut, gént ko amut? Kon parce que loolu dafa dépassé li nga xam mooy sa xel. Ni ki noonu tamit ki mën nay gént tamit nekk ci ay xéewal, est-ce que da nga koy wedd? Te yow mën ngaa tëdd ak moom benn palaat, doo xam ne kii mi ngi gént lii. Yenn saa sax nga jékki-jékki sax nit ki jékki-jékki di xaw a yuuxu ci ay nelaw yooyu, fekk da doon gént. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne wax dëgg Yàlla fekkee da nga bëgg a sukkandiku sa xel da nga koy weddi. Kon wax dëgg Yàlla ñi daanaka jëruñu sax indil ay yenn ndëslaay yu bari bari, mais bëggoon leeral rek pour nit ñi xam. Ala kulli xaal bokk na ci boo xam tudd ci xikma bi tax ñu nëbb li nga xamante ne mooy mbugalu bàmmeel, mooy xadis ñoo ci rot tamit, maam ragal nit ñi di suulante. Yonent mu ni inna hadihi al umma tubtala fi quburiha, xadis sax imam Muslim. Nee na xeet wi dinañ ko natt bu ñu ko waxee al ibtila mooy fitna, dinañ ko fitnaal ci bàmmeelam, xeet wi dinañ leen fitnaal seen bàmmeel. Mu ni falaw laan tadaafanu, bu fekkoon da ngeen di suulante, mooy ku dee ñu dem suul la, ku dee ñu dem suul la. Yonent mu ni fekkoon lool kon dinaa ñaan Yàlla an yusmi'akum min adabil qabr alladi asma'u minhu. Kon lenn li may dégg yenn saa ci mbugal bàmmeel, naa ñaan Yàlla mu leen koy déggloo. Mais nag wax dëgg Yàlla bu fekkoon dañ koy dégg, kon nit ñi dañuy ragal dem di suul kenn, parce que mën ngaa dem di suul kenn fa dégg ñu koy mbugal. Kon loolu bokk na ci xikma yi, moo tax li xadis la bu nekk ci Sahih Imam Muslim. Kon wax dëgg Yàlla ñii dañoo sànk, dañoo réer. Ak tamit suturaal li nga xamante mooy muslim, suturaal jullit. Tey bu fekkoon par exemple da ngaa dem ci bàmmeel fekk ñu suul kenn pare, gis ñu koy mbugal, ngeen dégg ko, mën ngeen ñëw ci li nga xam mooy njabootam ni ko ah yéen de seen papa nangam ak nangam, biñ ko suulee pare dañ ko doon mbugal, biñ ko nangam ak nangam, di wax yoo xamante ak yéen yoo xamante ne yu baree bari bari yoo xam ne yu am ci mbir mi. Kon yooyu yëpp dafa nekk yoo xamante ne yu am la, parce que boobaa nit ki dina am kersa ak yu ni mel. Kon wax dëgg Yàlla ay xikam yoo xamante ne yu bari boo xam tudd nañ ko, basé ko ci ay ahadis yoo xam day tegtale ni wax dëgg Yàlla mbugalu bàmmeel dafa nekk loo xam lu am la. Kon li ci njëkk mooy ci résumé rek, ci résumé mooy ñii dañoo sànku, ñii ñu réer lañ, ñii ci ay kéefër la ñuy woote, ñii ay chia lañ, ay rafida lañ, ay sufyan lu ne lañ. Kooku benn la. Ñaareel mooy seen xel la ñuy jiital ci ay texte.
Seen xel lañuy jiital ci waxu borom xam-xam yi, seen xel lañuy jiital ci nangam ak nangam. Parce que li ñuy wax mooy kon dañoo màbb li nga xamante ne ahlu sunna wal jamaa wala borom xam lislaam yépp tabax nañ ko. Ñetteel bi mooy ahadis yi nga xam ne ñu rot nañ di leeral li nga xamante ni mooy mbugal bàmmeel lu am la ak yeneen yeneen yu dul mbugal bàmmeel. Waaye ñii nii gëmuñu ahadis yonent bi alayhi salaam. Moo tax bokk na ci kàccam yu rëy mu naa man xam-xam xadis, ah, xam ban xam-xam xadis lay wax? Xam-xam xadis da ci am ay lijaasa, boo ci am ay lijaasa di nga ñëw di weddi mbugal bàmmeel. Kon lii mooy wane ne kii nii ajhal min ximaar ahli. Kon foofu la ñuy yem insha taala ba ci yeneen jataay. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.